Le ministre, noo gisee sortie à polémique bu Serigne Modou Kara sur l'affaire dite Pape Cheikh Diallo? Gis nga tey sur la toile ñëpp ñu ngi ciy wax, extrait yi foo tourné gis ko, te ñun tamit sur ce plateau dañuy fas yéene di waxtaane yi nga xamante ni dafa viral. Moom nag gars yi nee nañ daf leen support te war leen support.
Xam nga, man dafa am dossier yoo nga xam ni nit du mës a dégg ma wax ci. Xam nga lu tax? Benn, dama koy wax toujours, ma chérie Adja Fatou mais ci kër ga ak bébé Fa, bébé Fa ma chérie ak Adja Fatou, sama doom la ak sama sët, mais sama ñaari doom la ñu. Lépp loo nga xam ni bu ma toogee di ko wax ci télévision mbaa ci rajo, buñ ma laajee lii lan, rus naa leen ko tojal. Dama koy bañ, dama ci bañ a dugg. Ñaareel ba, Penda, gis nga ñi wax ne dañuy xeex loolu, xëy na du loolu lañ ci jublu, mais ñoo ko gën a siiwal ci Sénégal, ñoo ko gën a yokk doole ci Sénégal. Parce que booy xeex dara di wax naan ña fay dem dañ leen di defal lii, dañ leen di jox nangam, tel avantage lañ fay jëlee, lii ak lii ak lii lañ fay jëlee, mais yaa ngi pousser ay nit ñu di ci dugg. Loolu benn la. Ñaareel ba, lu jëm ci li ñu wax ne moom la sëñ Modou Kara wax. Sëñ Modou Kara Mbàkke la sant. Man dama jàpp ni képp kuy sëriñ ci réew mi, rawatina nag ñi nga xam ne ci laa jébbalu ñu sant Mbàkke, seeni mbir duma ci commentaire. Li sëñ Saliou doon wax, yal na Yàlla yokk leeram, tas ñu ci barkeem, aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Ku ci nekk dégg ko nu la neex, commenté ko nu la neex, waaye man dama ci maandu. Xaw ma ndax dégg nga mu la déet.
Dégg naa.
Ndax jooju ku nekk dégg ko nu la neex rek, waaye man moom aw ma commentaire bu ma ci def, wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi def na def na sortie ak sëñ bi moom.
Waaw.
Sañ-sañ mu am moom xam naa ni yow moom.
Waaw, sëñ bi li mu sañ sañu ma ko, li mu ñeme ñemewuma ko.
Déedéet.
Sama sama nit nag, sama xarit la depuis Thiès, wax dëgg Yàlla, ñoo bokkoon koñ.
Oui. Pam ngañ tamit saa yu defee sortie rek mu jur coow.
Dëgg.
Loolu tamit jaaxalu la.
Ah waaw, gi noonu boobu daal.
Alors waxtu bi jeex na, monsieur le ministre, maa ngi lay bàyyi nga tàggatoo. Ndiaye Mbissane, kontaan naa ci sa teew bu baax a baax. Nee naa journaliste man rek maa lay woowee Ndiaye Mbissane.
Waaw, dëgg la, dëgg la, maa la wax loolu. Yow yaay siiru coro.
Waaw.
Ba yow coro ne ko daal Njaay Mbisaan jaaroon na fi, mbisaan ak mbaar, mbaar ak njat, mbaar ak njugali, mbaar ak diggéen sam xay mbaar ak dogat ko dog tubay julli ñaaw.
Waaw waaw.
Du dëgg.
Waaw waaw.
Ne ko Sëriñ Mbàkke sa baay.
Yow yaay Sénégal.
Ne ko Sëriñ Mbàkke sa baay. Sëriñ Mbàkke Amadou ma jur mbisaane ko ci mbaar dal jéegi jóga may let ci cugli cugli njiglaan njiglaan sare sare njaay jan yaay. Ne ko kooku moo fi jaaroon. Man maay Sénégal.
Yaay Sénégal de.
Maa dëkk Jolof, dëkk Fuuta, juddoo Xombol, yaroo Cees, màgge Ndakaaru.
Dëgg jërëjëf. Alors mu nekkoon vraiment un plaisir de vous recevoir sur ce plateau. Ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la gërëm ci wuy si bi nga wuy si suñu invitation. Ku ne xam ne ni jot amul, waaye nag saa yu la soxlaa te sa jot may la ko, da nga ñëw toog fii waxtaan ak Sénégalais te lu ni mel. Ñu ngi la ci sant bu wér a wér, di remercier également tuuti Meng moo nekkoon à la régie, la rédaction de Sénégal 7. Yéen ñi safoo suñu ay programme, jërë ngeen jëf.